Asalaamaaleykum mbokk yi, dalaat leen ak jàmm ci seen chaîne Clarté Mentale, ngeen ci ànd ak Collé Gningue Sow. May am mbégte di dellu siwaat ak yéen ak benn vidéo bu bees. Ñu continuer di waxtaanee loolu ñuy wax syndrome du stress post-traumatique. Donc jéemoon naa ko tekki la dernière fois, mooy koo xamante ni sa fit dafa rëcc, donc dafa am lu xew loo xamante ni yóbbu na sa fit mu rëcc. Donc bee pa waxantaane woon nag ak yéen ci ñi nga xamante ni ñoom la ñuy sàkku ñuy développer donc syndrome du stress post-traumatique. Donc dañuy desandi ci donc syndrome du stress post-traumatique, mais tey nag dañuy xool yar bi nga xamante ni moom la ñuy yaree xale yi, nan la mën a yóbboo ci li nga xamante ni mooy syndrome post-traumatique. Donc bu fekkee ci tubaab ñu koy woowee éducation coercitive. Donc pour éducation coercitive nag, moo ko déggee mooy ñoo xamante ni dañuy yar ak yenn autorités yi, di ko teg ci aussi yenn contraintes yi, mu nekk comme ay dóor, ay xas, pour ñu ni xale bi kat mën a nekk koo xamante ni day respecter règles yi ngir mu mën a réussir. Donc souvent ñu wax ni maam wekk na doom ji mais bañu ko. Donc tey jii nag loolu mën na am ay conséquences yoo xamante ni xëy na peut-être ñu bari xamuñu ko ci li nga xamante ni mooy développement psychologique gu xale bi. Su ko defee tey jii ñu bëgg a xool nan la kat loolu ñu koy, nan lañ koy mën a ràññeetle. Donc loolu nan la mën a juree li nga xamante ni mooy feebar boobu nga xamante ni wax nañ ko. Éducation coercitive nag mooy yar boo xamante ni dañuy dóor, dañuy xas, aussi dañuy brutaliser xale bi ngir mën ko napp. Suñ ko nappee pour mu mën a nekk loo xamante ni day jur ci moom discipline, mooy yar boo xamante ni dina mën a nekk comme te ni dafay déggalaate. Ñu naan kat souvent loolu day tax xale bi xëy na mën a tekki, ndaxte ërtaal gi ñu koy ërtaal noonu day yokk jomam. Donc ñu gis ni loolu noonu nekk na loo xamante ni gis nañ ko ci dóor yi, xas yi, wala yenn saa yi aussi ŋàññ gi. Mu nekk loo xamante ni mooy rek liñ ci mën a ràññee, mais façon yooyu bëri na. Ñi nga xamante ni nag ñoo xereñ jëm ci mbirum yar, nee nañ kat éducation boobu noonu xëy na moom day seet rek li nga xamante ni moom moo jëm ci li nga xamante ni moom la ñuy laaj ci xale bi, mooy mu nekkoon te ni day dégg, mais li nga xamante ni xale bi moom lay soxla ci émotionnellement, ci dundinam, ci màgginam, loolu noonu jëlu ko en compte. Mais waxoonte woon nañ ko aussi, ñu ni woon syndrome du stress post-traumatique nag mën na dal képp koo xamante ni Yàlla def na ni nga dund benn événement bu traumatisant, bu metti. Du ma dellu si waat nag ci symptôme syndrome post-traumatique yi, dama leen ci tënkal yenn rek. Mi ngi mel ni janneer yi, wala gént yi, wala yenn saa yi ragal gu metti gi, wala aussi mën nañu seetlu détresse émotionnelle yi nga xamante ni nit ki day mel ni ku nu ërtal, fitam nekk loo xamante ni dafay dem. Donc waxaloon nañ leen ni aussi développement du syndrome du, ñëpp mën nañu am syndrome du stress post-traumatique du moment où Yàlla def na ni nga dund ndogal boo xamante ni moo la ci yóbbu. Waaye aussi ñu seetlu ni xale yi nga xamante ni dañ leen di yar ci climat boo xamante ni dafa bëri ay dóor, ay xas ak ay saaga, nekk nañ ñoo xamante ni aussi mën nañu développer yenn trouble yi, mu mel ni trouble anxieux, waaye tamit trouble du syndrome post-traumatique. D'ailleurs am na ay xayma yoo xamante ni muy ay études yoo xamante ni def nañ ko, muy wane ni xale yi nga xamante ni dañoo màggee ci dëkkuwaay boo xamante ni dafa bëri ay saaga wala dafa bëri ay xas, bëri na ci ñoom ñoo xamante ni dañuy développer yenn trouble psychologique yi, ba ci dem na ci syndrome du stress post-traumatique. Loolu nag boo ko gisee mooy dóor yi leen di dóor di ko répété, wala ñàkk yi nga xamante ni am nañ koo xamante ni ci moom lañ mën a wéeru pour seen xel dal, mooy li nga xamante ni nag mooy nekk li nga xamante ni dina mën a yóbbu ba yenn feebar yi mën a taxaw. Donc études yooyu tamit xamal ni xale yi nga xamante ni danoon judd ci environnement yooyu, donc dañuy nekk ñoo xamante ni dañuy am ay distorsion psychologique, mooy c'est-à-dire que ni ñuy xalaatee ni mbëggeel wala ñu koy xalaatee approbation, mooy waaw góor, dañ koy assimiler toujours ak li nga xamante ni moom mooy souffrance wala li nga xamante ni moom mooy ragal. Donc ce qui fait que ni loolu mën na nekk ba nga xamante ni dina yóbbu nit ki ba mu topp ko ba mu mag. Léegi su ko defee mu nekk koo xamante ni dina am peut-être ay trouble, donc dundaanam du neex, ñi nga xamante ni ñoo dëkk ak ñoom aussi du neex, parce que bu fekkee ni dañ la yar ci ay dóor ak ay saaga, ëllëg tamit ko boo yoree ay doom ci ay dóor ak ay saaga nga koy yaree. Mu nekk loo xamante ni nekk na lu diis loo xamante ni yenn saa yi dañ koy gis ci sunu biir kër yi, nit Ñii di dund ay situation yu metti ci ñoo xamante ni yenn saay sax yar bi day dem ba xamante ni abus lay gën a nuróol, parce que bu fekkee ni danga ne da nga bëgg kat nit ki nekkoon te ni day yiw, wala koo xamante ni day nekkoon te ni bu ëllëgee dafay tekki, donc yaakaar naa ni dóor yooyu noonu nekk loo xamante ni yenu na maanaa. Parce que souvent man damay xalal di xalaat ma ni est-ce que kenn ci mag ñi doon na comprendre que li jógee fële ñëw rek dóor ko, buñ la mbéjee lan ngay ressentir? Donc lu tax xale bi loolu mu war ko mën a supporter? Lan moo tax ni nga xamante ni moom la ñuy waxee ak mag ñi ñu koy comprendre, mënuñ koo waxee ak xale bi? Comprendre lan mooy, expliquer ko, waxtaan ak moom, yedd ko aussi. Bu fekkee ne xale bi juum na, def lu warul, ñu woo ko, laaj ko lan moo tax mu def ko, conseiller ko, xamal ko lan mooy conséquences yi ak nan la war a mën a nekkee ne ak askan wi. Donc pour ñu mën a comprendre nan nga xamante ni xale bi nga xamante ni dafa màgg ci kër goo xamante ni dóor, xas, ŋàññ dafa bëri woon, su màggee nan la mën a matérialiser jafe-jafe boobu. Mel ni Salif mi ngi ñu wax ni man kat dama doon dund toujours ci benn ragal yi, damaa ngi tey jii donte mag laa, maa ngi continuer di dégg xas yi ak saaga yi, te sama dund yëpp dama doon ragal a def erreur pour ragal koo xamante ni dañ may dóor. Mu ni tey jii nag nekk naa mag, mais ba tey tey jii damay am ay gént, damay am ay janneer mu may fàttali situation yooyu nga xamante ni moom laa dundoon. Mu ni Mamadou ni man kat sama yaay ak sama papa danoo xalaatoon ni dóor it ma doon dóor, xas it ma doon dóor pour sama jàmm yaram la woon, waaye tey jii nii loolu daf ma bàyyee ay léget yoo xamante ni dafa sori ci sama xol ak ci sama yaram, ndaxte tey jii nii def naa ay psychothérapie yu bari ngir mën a fàtte wala ngir mën a dépasser gént yu metti yooyu ak janneer yi may janneer, dóor yi nga xamante ni daan nañ ma ko dóor. Donc ñu war a mën a xam ni kon ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ay waajur wala ñu am ay en charge ay xale yoo xamante ni moom lañ war a yar, donc ñu bàyyi xel ni dóor yooyu noonu du nekk loo xamante ni nit ki daf koy fàtte, même bu fekkee ne yëgatu ko ci yaramam, dina ko yëg ci biir xolam ak ci biir nekkinam. Donc ñu jéem a seet nan la ñuy def ba jox xale yi ay valeurs yoo xamante ni day nekk valeurs yu correct, di waxtaan ak ñoom bu ñu amee jafe-jafe, di leen xelal, di leen déglu aussi pour xam ñoom lan moo nekk seen yëg-yëg. Su ko defee suñu màggee dañuy nekk ñoom te ni seen yaram ak seen xel day sell, ba nga xamante ni bu fekkee ni nekk nañ ci société bi dinañ leen amal njëriñ, du nekk di nourrir ay haine wala ñuy nekk di continuer aussi di xeex wala ñuy saaga. Defe ni loolu moo xamante ni mooy logique bi nga xamante ni moom lañ war a yare, ndaxte koo xamante ni dañ la yar ci xas ak dóor ak saaga, donc boo joree njaboot tamit loolu rek nga leen di mën a jox. Donc ñu bàyyi ci xel. Donc yar waaw, mais yar ak yarin ba, waxtaan, xelal, encourager, respect mutuel, mun jóge ci ku mag ki, jóge ci ku ndaw ki. Xale moom boo ko joxee, boo ko jàngalee yar, jox ko cër, daw la koy delloo. Donc ñu ciy bàyyi xel. J'espère que ni vidéo bi permettre na leen ngeen xam lan moo nekk corrélation entre éducation coercitive, mooy yar ak dóor ak i xas, ak feebar boobu ñuy wax syndrome du stress post-traumatique, muy fit bu rëcc. Su fekkee ni jàngee ngeen ci, bu leen hésiter ngeen partager ko ak yeneen i nit pour ñu mën cee jàngee. En attendant nag, ñu leen di wax ni continuer leen di ñu encourager, di like vidéo yi pour ñu mën di sawar ci di leen di defaral. Jël leen seen santé mentale en main, ngeen sàmm seen bopp, sàmm seen njaboot, tey seetlu ñi nga xamante ni ñoom ngeen di dëkkal, ndax xam naa ni ci solidarité ci lañ mën a ñun ñëpp defaroo, defar société bi ba ñëpp mën a am jàmm, am wér-gi-yaram. Ba beneen yoon,